Wàllu wér-gu-yaram, santé ak bàjjenu gox Fatou Kiné Deme Ñaba. Tey nag lu ëpp ci waxtaan bi dañu koy accès ci li ñu tuddee prévention. Mieux vaut prévenir que guérir. Xoddee ko balaa ngaa lakkale. Barki démb rek lañ doon sa màggal bis bi nga xam ni moom la ñuy xeex feebaru roño, moom la ñu tuddee insuffisance rénale. Bëri na ci réew mi nit ñoo xamee ni ñu ngi koy dund ak ay jafe-jafe yu metti. Fatou Kiné, defe naa liñ ci mën a wax bëri na, waaye ñi nga xamante ni ñoom ñooy dialyse mu ngi inquiété Sénégal.
Mi ngi inquiété bu baax Sénégal, ni nga ko waxee Pape Cheikh. Gannaaw bu ma leen nuyoo, amati mbégte bokk ak yéen plateau bi, ñuy waxtaane tey lu am solo. Wax nga ko sànq, muy roño, rawatina ak jàngoroy roño, muy insuffisance rénale, ndax ci aser ji la ñu ko doon màggal di bis bi. Ren nag nekk loo xamante ni lu am solo la ci doomu aadama, ndax bokk na ci lu tax ñuy dund. Donc war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bu ñu nee dialyse nag, muy ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk su dialyse, di maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo amee jàngoro jooju, dem ba nga xamante ne ni ñi ngi leen di dialyser fii ci Sénégal. Tolluwaay bi nag jéggi na dayoo, ndax xayma nañu ko ci aser ji ñu génn. Donc mën nañ jàpp ni bu ñu xoolee rek ci public bi, lu toll ci 319 ci doomu aadama ñi ngi leen di dialyser ci public bi. Bu ñu xoolee également ci privé bi, lu toll ci 279 également ñi ngi leen di dialyser ci privé bi. Donc mu nekk ay chiffres yoo xamante ni doy na waar, askan wi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax fii ci Sénégal. Niñ ko mënee jàpp rek ci tënk, feebar boobee nga xamante ne dafay sonal lool askan wi fii ci Sénégal, tolluwaay bi jéggi na dayoo.
Alors est-ce que mën nañu ñëw ci centre yi nga xam ne ni fa la ñuy dialyser fii ci Sénégal? Ñaata centre de dialyse la ñu am ci public bi?
Waaw, ci public bi, biñ ko xayma, Pape Cheikh, li ñu toll, li ñu yor ci centre de dialyse, jàpp nañ ni mat na 9 centre de dialyse ci Sénégal. Donc centre de dialyse yooyu, am na ci boo xamante ne nii ma nga ca hôpital Aristide Le Dantec, fële également ca Ogui am na centre de dialyse, Kaolack am na, Saint-Louis, Matam, fële nga xamante ni moom mooy Touba itam, Tambacounda ba ci Ziguinchor. Donc mu nekk 9 centre yoo xamante ne nii am na, waaye bu ñu jàpp ni doy na, ndaxte loolu doyul. Donc il faut que ñu gën a def égal ay centre, maanaam ñu gën a yokk, parce que ni ma ko waxee sànq, li ñu xayma ci ñi nga xamante ne ni amee nañu jàngoro ji ba toll ci ñu leen di dialyse, tolluwaay bi jéggi na dayoo. Te bu ñu nee dialyse ne machine, xam nga tey ci boo xoolee bu yeboo sax ñu lim centre yooyu ñu lim yooyu, bu ñu jàppee ne xëy na tane na, machine ya doyul. Parce que tey boo xoolee ñu jël benn patient di ko dialyser, am na ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi toog di xaar. Donc ñu ngi xaar machine bu disponible pour ñu defal leen dialyse.
Manque machine yi nga xam ne ñoo manqué nekk na loo xamante parfois day handicapé, problème la.
Day handicapé, problème la, parce que koo xamante ni dañ ko war a dialyser, mu war a def toog di xaar machine bu libre. Xam nga loolu difficulté la. Te beneen difficulté bi gën a metti, Pape Cheikh, mooy xale yi nga xamante ni dañ leen di dialyser également. Xale yooyu, mais xale yooyu amuñu machine, parce que xale yooyu machine yi nga xamante ni moom la ñuy defal mag ñi, ñoom la ñuy defal xale yi.
Te dafa war a am machine.
Waaw, mi ngi mel ni yooyu ñu naan cathéter yooyu nga xamante ni moom la ñuy dugal ci yaramu mag ki. Kooku xam nga ni mi ngi noonu. Lii boo ko jëlee bëgg ko def ci yaramu xale, xam nga benn xale ak mag bokkuñu. Donc mu nekk yoo xamante ni nii war nañ ko xoolaat bu baax a baax, donte nag nguur gi mi ngi def ay effort, parce que tey toll nañu foo xamante ni nii dialyse dafa nekk loo xamante ni c'est gratuit.
Loolu laa bëggoon laajte, parce que souvent dañ doon wax que c'était très cher, après ma dégg que subventionné nañ ko.
Effectivement, gratuité bi am na, gratuité bi am na, mais gratuité bi am na, mais machines yi doyul.
Doyul.
Donc gratuité bi am na, mais lay ànd ak gratuité bi, loolu mooy difficulté.
Moo bëriwul.
Mi ngi noonu. Tey bu ñu xoolee analyse yi nga xamante ne war nañ ko def, analyse yi 3 mois yu nekk war nañ ko def. Analyse yooyu nag dafa nekk loo xam ne dafa cher. Foofu également nguur gi bu leen fa gënee, bu leen fa, waaw, bu leen mën a jàppale foofu, gën leen a jàppale foofu, yaakaar naa dina am solo.
Mais affaire don de rein, fu ñu ci toll? Parce que Sénégal ratifié wul woon.
Ratifié wul loi bi.
On a voté la loi, on a voté la loi, mais Appliqué guñu ko, parce que tout simplement xam nga loolu.
appliqué nañ ko? Appliqué mu gën a dimbali ñi nga xam ne Parce que je pense que benn nit ku nekk benn rein boo ko amee, mun nga dund ak Comme si am nga ñaari rein et que boo gisee kenn ci sa famille par exemple am problème mu rein, nga mun ko aider.
mu gën a dimbali. Effectivement.
Boo fekkente ne yéen ñaar kii ngeen Compatible ngeen, voilà, nga mun ko dimbali.
compatible.
Je pense que loolu doon na régler lu bari ci problème mu ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a def.
Man su ma déggee ñoo xamante ne sax dañuy wax ni rein moom xalaatuñu koo maye nangam sangam, booba dafa fekk ni Amoo ku la jege. Boobu dafa fekk ne amoo ku la ko jaral.
Mais foofu dafa am problème politique de communication.
Politique de Mi ngi noonu.
Bu ñuy wax ne Rein, c'est parce que xamuñu.
Mi ngi noonu.
Dañuy ragal ak benn rein bi
Mu am benn accompagnement boo xamante ne en communication.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Loolu nag moo ci gën a am solo, mesure d'accompagnement boobu. Souvent dañuy teg ay loi, souvent dañuy kii, mais li ñuy fàtte mooy mesure d'accompagnement yi. Foofu la ñu war a gën a mettre accent. Tey bu ñu nee transplantation rénale, c'est vrai que kii nañ ko, mais aussi il faut ñu xam ni am nañu benn équipe bu ko mën a def fii. Déjà à l'hôpital Aristide Le Dantec am na benn équipe boo xamante ne ni elle est prête pour que loolu bis bu sottee ñu mën ko def sans difficulté, parce que l'expérience est là, les ressources humaines sont là. Donc loolu di wane ni Sénégal am nañu cette capacité pour mën a taxawu yenn jàngoro yu ci mel ni feebaru rein fii ci Sénégal.
Après li ci am solo, comme ni mu ko waxee léegi nii, mooy jàppale ñi nga xam ne ni ñoom ñooy dialyse, parce que loolu rek moo leen mën a téye.
Loolu moo leen mën a téye, jàppale leen bu baax a baax.
Peut-être mag ñi am possibilité bi, sant Yàlla ndokk, même si fii ba bitim réew, ah, ba dëkk yu mag yi sax dañuy am liste d'attente yu bëri pour mën a am
Fépp la gaa moom, fépp la.
Mais xale yi tamit ñu gën leen jàppale.
Gën leen bàyyi
par rapport ak machine yi nga xamante ni méngoowul peut-être ak seen morphologie ñoom.
Mi ngi noonu. Te boo ko xoolee, man li ma gën a jaaxal mooy chiffres yi, ni ma ko waxee sànq, dafay gën di yokk. Donc jaadu na ñuy bàyyi xel bu baax a baax xale yi, ndax insuffisance rénale toll na foo xamante ni nii déjà OMS ak li mu wax loolu, boo ko xoolee rek à travers le monde, lu toll ci 600, 600 ci doomu aadama ñi ngi amee feebaru rein.
Kenn xamul luy dalee.
Mais également
Mais lu koy joxe mooy ay maladies yu ñu héréditaire la, wala loo xam ne suñu wàllum alimentation moo koy.
Wax nga lu am solo, ndax loolu sax dafay permettre
Parce que ñu mën a sensibiliser.
Ñu wax ci thème bi déjà. Thème bi déjà insuffisance rénale la, obésité. Donc pour te dire que ni am na ay facteurs yoo xamante ne nii li ñu naan ay facteurs yoo xam ne da koy favoriser. Donc yooyu war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, muy diabète bi, obésité. Donc dafa nekk ay des maladies yoo xamante ni
Suukar, boo nee rein tamit ni xorom.
Mi ngi noonu.
Parce que bokk na ci ay organes yoo xamante ni consommation xorom bu bëri tamit, yaakaar naa ni
Ñooy Ñoom ñooy filtrer li ëpp yëpp en fait.
Mi ngi noonu, parce que rein, rôle bi muy jouer rek, le fait que muy filtrer sang bi, donc nekk na loo xamante ne lu am solo la, war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Mais également loolu dafay tax rek, dafay tax ñu war a soññ nit ñi ci ni anam bi ñuy lekkee, ñu xoolaat ko bu baax a baax, parce que tey xool nañu feebar yu bari, xëy na mënuñu ne lii exactement xëy na dana ko joxe, mais benn affaire am na, lekk yi dina koy faral di yombal. Ñoom nee nañ duñ ne lii exactement dana ko joxe, mais lekk yi également dafay yombal yenn feebar yi. Donc war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, bàyyi xel également, wax naa ko sànq ci OMS, alerte bi mu def, ndax nee na boo moytuwul fii ak 10 ans yiy ñëw, feebaru insuffisance rénale dana gën a yokk. Ñu ngi wax sax 17 % dans les 10 ans à venir.
De la population mondiale.
Population mondiale.
C'est vrai que ñun dañoo xaw a sàggan, mais yii dale léegi dafa bëri. Am na ay xeetu feebar yoo xam ne da nga ko daan dégg rek, wala mu daan dal mag, mais léegi feebar lu mu bon bon amatul mag, amatul ndaw. Donc il faut que ñu xoolaat suñu comportement, li ñuy lekk, di def sport, moytu yenn yi. Mais ñun dañoo sàggan, ku ci am, ku ci bien important wala yógoo dara rek, lu la neex ngay def, ndeysaan.
Diabète bi ñu defoon ni mag rek lay dal.
De temps en temps ñuy def bilan, xool fan la ñu toll.
Waaw kay.
Surtout aussi ñu mën a xamante ne ku nekk ci sa santé sa loxo la nekk. Parce que sa meilleur médecin yow la.
C'est vrai que kenn ku nekk sa santé sa loxo la nekk. Xoolal loolu mu wax, waxul waxu xale. Dëgg la de.
Sa loxo la nekk.
C'est vrai, ah. Kenn ku nekk sa santé sa loxo la nekk. Xoolal li nga wax. Xoolal li nga wax, naa la may 10 000 tey.
Mais par contre avant école yi doon nañ def yooyu.
Muy 15.
Indi élèves yi, indi benn médecin mu xool leen, defal leen bilan. Doon nañ ko def ci école yu bëri.
Oui, on faisait ça.
Loolu de man
Xamuñu, fàtte nañu nu mu tudd.
Léegi vaccination rek la ñuy def ci école.
Mais am na yoo xam ne dañ daan ñëw xool la, jëlal la sa lépp, poids, tout, lépp xool, tout est net ñu.
Même ci biir koñ yi, ah, dañ daan dugg di kii, di def sa bënn, def ko ci kii bi, xool sa yaram et tout ça. On faisait ça à l'époque, xaw ma ndax ñu ngi koy def ba léegi.
Ba noppi tamit nit ñi tamit commencé di bàyyi xel dara, Pape Cheikh, mooy lekk gu bari gi amul njariñ.
Ba pare lekk dafa changé.
Lekk gu bari gu amul njariñ.
Waaw, lekk dafa changé.
Boo ndékkee wala nga añ, war ngaa mën a téye sa bopp. Parce que xam nga yow li ngay lekk c'est tellement
Lekkantu yi, lekkantu yi, ouais.
Waaye bii dafa mel ni moom déggul état.
Moo laa gaañ.
Ma waxuma bañ a reer sax, waaye doon leneen.
Non, mais écoute, mën nga lekk lu bari, mais lekk lu baax.
Mais par contre
Lekk lu baax.
Ñu gën a
Lekk gu bari gu amul njariñ.
Ñu gën a farlu ci li ñuy jënd.
Mais
Céréales yi surtout, Pape Cheikh, nañu bàyyi xel ci céréales yi. Céréales yi am na solo. Gis nga fonde bi, Nañuy bàyyi xel ci fonde yi.
Nebedaay.
Surtout ah. Fonde baax na de.
Fonde laax.
Mais xoolal Pape Cheikh, suñu ñoom maam yi fi nekkoon la ñu daan lekk. Seetlu nga wér-gu-yaram ba ñu àndaloon ah.
Mais da nga koy defar.
Fonde da nga koy togg.
Important ñoom.
Da nga koy defar.
Da nga koy togg ci guddi gi.
Ku lay jox fonde fajar
Ah, boo yeewoo.
ku muy defaral
Man daal xam naa fonde daal baax na.
Pape Cheikh.
Fonde moom delluwaat ci ñoom maam yi ñu daan jëfandikoo yooyu yu am solo la, fonde cere.
Pape li mu wax, Pape li mu wax c'est
Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Nañu tamit
Pape li mu wax c'est recommandé mooy di lekk li pas lekkantu lu ñàkk fayda, mais lekk peut-être six fois ci journée bi, au lieu de kii, au lieu de toog gavé wu une bonne fois, toogaat xaaral heure beneen nga gavé
Waaw, lu am njariñ.
Lekk lu baax rek.
Et puis waaw, voilà, lekk lu baax.
Lekk lu baax. Lekk lu baax ba noppi Ba noppi infusion.
Moytu lu niin.
Ouais, surtout ça.
Ak a baax. Gis nga naana gii li ëpp li ci nekk rek
Naana si
Ak ngun
ngun ngun.
Ëpp na 27 vertus yu ñu découvrir gum.
Persil gi dañ koy.
Baax na tamit nga jël mbuum gi tey ñu bàyyi. Moom dañ ko doon lekk une fois par semaine, ajjuma ñu def tere cere mbuum gu baax.
Léegi amatul sax.
Am quasiment léegi c'est léegi togg ko complexe la, léegi togg ko sax complexe la. Beneen bi ci tegu moom mooy li ma waxoon sànq, ku ci nekk boo xoolee ne fi mu toll nii yaa ngi commencé sentir dara, nga jug dem seeti docteur.
Doo xool
Persil bii bu ñu ko xeeb, persil. Persil jàmbaar la, nga infusé ko.
Wallaay.
Di ko naan.
Maanaam baxal ndox bi ba pare rek sànni ko ci fay gaz.
Waaw, ndànk rek, waaw, fay gaz bi dafa baax ci rein.
Wallaay.
Da koy nettoyer ba pare, ça fluidifie le sang.
Ak li nga xamante ni
Xorom bii dafay diisal deret. Nañu moytu di lekk xorom bu bari, ça alourdit le sang.
Laurier.
Amul njariñ.
Laurier dañ
Laurier baax na. Waaw, ñu delluwaat cosaan, Pape Cheikh.
Xottu butéel, xobu xottu butéel dañ koy.
Par contre xottu butéel dafa metti naan, dafa weex.
Mbuum nebedaay gii.
Wolof yi naan nebedaay.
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 Ñaar ba ñetti gorgée doy na.
Mi ngi noonu.
Nebedaay gi
Pour parfumer juste ndox bi nga tàngal.
Soxlawul ngay naan, ngay jël pot ba mu fees naan ko, maanaam ñetti guux doy na.
Ak kii tamit xorom pole.
Xorom por la.
Waaw, jar gi baax na moom it.
Voilà.
Moom it kii la, anti kii la, naka lañ ko, antibiotique la.
Topp ataaya bi rek.
Antibiotique la.
Bañ a topp ataaya bi.
Jar naa jege.
Ataaya bi rek nga xamante ni.
Jar naa jege.
Oui.
Antibiotique la.
Kon daal ex was baax.
Baax na. Laaj gii ngeen di gis nii.
Dégg.
Laaj ak a baax ci saan. Boo xëyee jël ko à jeun, nga xooj ko noonu, daal di kaa naan, daf koy daggate.
Ex jinjeer nag.
Jinjeer baax na. Waaye nag kaay.
Day nettoyer sang.
Dafa am ci ñaari cas.
Waaw.
Ñi nga xamante ne dañu am problème gastrique, baaxul ci ñoom.
Fatou Kiné, vraiment ñu ngi jéggalu.
Ñi am remontée acide, baaxul ci ñoom.
Mais noonu muy wax ni dafa am solo.
Yaa ngi dégg, waaw. Jinjeer, waaw.
Waaye na yolom.
Miel nag loo ci xam?
Waaw, lem baax na. Lem moom amul moom loo ci jël du la gaañ. Waaw, parce que suukar ba ci nekk du gaañ. Waaye nag donte tout excès nuisible. Waaye nag Lem gi baax na ci baat, baax na ci biir, baax na ci xale liir gi nga xamante ne mi ngay soog a juddu.
Limon bi nag.
Xale yi
Baax na ñu jox ko ci benn cuillère, dafay baax ci xel. Mag ñi kiis mi nga xamante ne mag ñi moom la ñu bindee kiis ak lem lañ ko daan naanee.
Tàndarma. Tàndarma.
Tàndarma baax na ci ndaw soo xamante ne dafay matu, koo xamante ne dafay matu.
Ñu ngi woon ci insuffisance
Dëgg la. Dëgg la, baax na ñu nga jël tàndarma bi mu ko lekk, daf kaa dimbali ci wasin.
Citron nag. Citron loo ci xam?
Citron it baax na nga di ko def infusé, nga ko di ko def infusion.
Kaani nag.
Li tax fi mu baaxee citron moom mooy ñi nga xamante ne dañu am excès de kii.
De graisse.
Waaw, mën nañu ko, waaw, def ko rek sa këf yi, naka lañ ko waxatee, seen gurdu yu ndaw yooyu noonu, daal di kaa def di ko naan ndànk. Bañ ci nag abusé moom it, parce que c'est très acide.
Tout excès
Nañ ci bàyyi tout excès, maanaam lu neex sax boo ëppee nga dee.
Di tax bi nag.
Waaw, di tax nag xamuluma ko dara.
Dag ñuy tooñ bijou.
Waaye defe naa ne vitamine C la su ma juumul ah.
Hyper riche en vitamine C.
Waaw, vitamine C la te ñuy lekk jën gu bari.
Waaw.
Nañu ko lekk jën, waaw. Pape Cheikh, jën dafa baax. Nañu lekk jën gu bari. Bu ñu lekkee semaine, waaw, yàpp yi ñu wàññi, yokku jën.
Mais jën par contre ñi ko allergique dañu koy.
Waaw, waaye jën bari na tamit. Yàlla boo xoolee xeetu jën yi mu defar bari na. Deful coof rek.
Fii doo da ngay allergique dara, mais doo xam exactement c'est quoi du coup.
Boo demee ñu xool ko, ñu xool yow ci yow ak am ñoo xam dañuy dem def bilan. Bilan boo xamante ne dañu laa génneel lañu nga lan nga allergie. Bilan boobu baax na. Boo demee ñu xool daal di lay wax na la yow sa yaram lii la allergie, lii la allergie, lii boobaa rek yow yor nga sa carnet de santé. Yaa mën a yor sa borom. Yaa mën a yor sa bopp.
Pare na.
Pare naa, waaw.
Voilà, ñu dellu si waat ci insuffisance rénale. Pour en parler, Fatou Kiné Deme Niaba, yan lan ngay xelal nit ñi ci wàllu prévention?
Li may xelal nit ñi, Pape Cheikh, bu ci njëkk mooy nañuy def dépistage, maanaam di dem di xool seen bopp saa su ne, parce que feebaru léegi yi waratoo toog ba nga yëg dara. Ni ñu koy waxee, dépistage dafa nekk loo xamante ni ñun dañ koy sàggane, tàmbalee ko ci man, ndax dafa nekk loo xamante ni war nga toog, boo toogee ak diir war nga daw hôpital xool sa bopp. Muy insuffisance rénale bi ngay gis nii, lu koy indi, war nga xool sa bopp saa su ne, ndax feebar Ay feebar la yoo xamante ne ni dafay nekk ci doomu aadama di nelaw ndànk-ndànk. Moment bi ko doomu aadama bi di xam, fekk ne boobu c'est trop tard. Te feebar nee nañ boo ko teelee xam di nga ko mën a gàttandu, te boo ko gàttandoo di nga ko mën a, ni ñu ko waxee, vaincre, di nga ko mën a faj. Donc mu nekk loo xamante ne daal bu ci njëkk dépistage la, di xool sa bopp saa su ne. Ñaareel bi également wax nañ ko sànq, mooy li ñu fi wax yépp, nañuy xool anam yi ñuy lekkee, ndax lekk gi aussi lu jara bàyyi xel la. Moytu xorom bi, Alfi moom xam naa ni moom foofu dina ci mën a wax lu bari. Di moytu xorom bu baax a baax, di moytu également lu niin, dawlin bu niin, dawlin bi nga xamante ne nii la yàlla xam doy na, nañ ci gën a bàyyi xel bu baax a baax. Daal liñ naan lekk moins gras, ndax du ñu ne sax dawlin complètement dañ ko bàyyi, ndax tamit loo gis lu ne aussi am na loo xamante ni mi ngi koy def ci doomu aadama. Mais nañu moytu dawlin bu niin bi nan mi ngi noonu, moytu suukar bi, ndax thème bi yaakaar naa ni déjà wax na boppam, insuffisance rénale, maladie rénale et obésité. Donc yooyu yëpp nañ ko moytu bu baax a baax, bàyyi xel bu baax a baax ci li nga xamante ni surtout moom la ñuy lekk, Pape Cheikh.
Solo ci dolli.
Li ma ciy dolli mooy xoolal rein rek, li ko yàlla bi ko yàlla sàkkee, nu yaram toll at nu mu ndawee, rein mu ndaw. Mais li muy liggéey ci nit, amul benn organe bu kaa liggéey. Donc nañu ko fonk. C'est pas parce que sentiroo ko rek que existé wul sa yaram.
Gisoo ko.
Bu ñu xamee nag fonction yi tamit, ñu daal di ci bàyyi xel, ku ci nekk ñu xam te ne sa sant yaa ko yoral sa bopp. Wàññi lekk gu bari gu amul njariñ. Nit waaw, lépp lekk gu bari gu Non, amuluma njariñ.
Man ni may lekk am na njariñ.
Yow ñaata repas ngay def par jour?
Man su ma lekkee ñaar baax na. Naan ndox gu bari nag di ko sàlloo, je bois énormément su ma ko mënee fu ma rombee kaas
Ndox boobu c'est très important ci rein yi, daf leen di aider ci seen
Waaw, ma di naan, may naan ndox rek. Te tàmmal sama bopp aussi, parce que su ma lekkee lekk gu baax, sport bi sax amaana daw dëj dëj gi pour man ci man ak samay morphologie nu mu mel xëj na soxlawu ma ko. Waaye nag baax naa endurance, mooy ma xëy di dox ay kilomètres, mën naa xëy dox, j'aime bien la marche.
Booy liggéey ci da ngay dox.
Waaw, non, mais j'aime bien marcher parce que dox bi baax na aussi tamit, parce que le corps n'est pas fait pour rester sur place. Waaw, toxines yi génn, et puis sax le muscle at yooyu noonu at sa xol, cardio bi nga tàmmal ko muy sànni deret ji ju baax. Loolu la pour ñi nga xam dañu am rétrécissement mitral, large gauche wala droite, xol feebaru cardio xol la.
Rétrécissement mitral.
Waaw, mitral mooy ñi nga xamante ne tey ñemewuñu yenn coono yi, deret ji bu ko bu xol bi sànnee, buntu yi du tëju bu baax. Léegi problème mu valve yooyu ngaa gis tey dañu ko fa à valve mooy ay bunt la. Bu xol bi ne bëpp ibbeeku, deret ji jàll, dafa tëju. Ndax waaw, ndax deret ji bañ a dellu si waat ci xol bi. Léegi bu valve yi ibbeekoo nag, léegi nag moom la ñuy mooy ñi nga xamante ne moom la ñuy am problème mu nga xamante ne bu ñu dawee tuuti di appaat ak yooyu noonu.
Suñu defee effort bu bëri am ay attaque cardiaque.
Waaw, mais yooyu yëpp léegi dañ koy opérer Sénégal. Waaye daal ñu sàmm suñu wér gu yaram te ba lekk gu bari gu amul njariñ, te delluwaat ca la maam ñu doon lekk, ni ñuy jëral cere mbuum baax na, sombi laax baax na, Fonde bi baax na, yooyu yëpp ak dute bi boo xëyee suba teel nga def naan sa benn kaas baax na.
Ruy fonde sombi laax.
Loolu daal Pape Cheikh bu ñu ko defee daal, waaw, baisse da kaa wàccee. Waaw, ñoom waaw, bu baree da koy wàccee. Mais boo koy xool, boo soog a yeewu, soo koy xool souvent sa tension dafa yéeg. Donc ñu naan tudd waaye dute baax na.
Kenn waxu la nga naan ci kaas.
Ngeer gi baax na, saab saab baax na.
Saab saab lan la?
Waaw.
Mbuum.
Mbuumu sab
Mbuumu saab saab.
Xam nga ko, saab saab baax na, kel bi baax na ci tooy.
Ak pëftan.
Waaw, pëftan xaw ma lu luy kii daal, pëftan lu dul tukkikat ñu tegal ko ci buntu kër mu jog ci.
Déedéet, ak kuy soog a accoucher.
Yow moom yata baax ci yow pour ñu door la ba ngay bëgg a dee. Merci beaucoup Exidex. Fatou Kiné, ñu ngi lay gërëm bu baax. Merci ci ni nga ñëwee indi sensibilisation jëm ci feebaru roño ñu tuddee ko insuffisance rénale. Ñu ngi xalaat nag ñi nga xamee ni ñooy faral di dem ñu leen di dialyse, ñooñu bu ñu jógee hôpital ñaare bu ñu ñibbisee ci kër yi dañuy sonn. Donc ñu ngi leen di masawu.
Balaa may tàggu ma jox la benn yóbbante bu gàtt rek, ndax nee nañ yóbbante àq la.
Àq la, dëgg la.
Te émission bi ñi ngi koy def, yéen a ngi koy def, mais xamu leen portée bi nga xamante ni parfois am na ko.
Dëgg la.
Ndax dem naa Dantec, ndax kii, comment dirais-je, boo demee service Curie tey, service ba ñu bari personnel ba bu ñu xëyee télé bi moo leen di wéttali.
Merci, merci.
Ma dem gis des patients, des patientes ñoo xamante ne dañoo amee jàngoroy cancer. Ña nga tëdd seen lal, mais dañ ma xool rek ne ma: "Fatou Kiné, nag ñu waxal suñu yóbbante. Ñun yéen la ñuy safoo." Am kenn koo xam ne mu ne ma: "Man saa yu ma xëyee émission Yeewu Leen bi ci laay nekk." Ba ci nag Major ba nga xamante ni moom moo nekk foofu ca institut kii service Curie bi, major ba ci boppam ak personnel ba yóbbante nañu ma ci yéen. Nee nañ daal ñu ngi leen di safoo, ndax ñi ngi leen di yéen ñi ngi bàyyi xel bu baax a baax émission bi, ndax bari na ñoo xamante ne tey jii mi ngi leen fay wéttali ba ci lal yi nga xamante ne fa la ñu tëdd.
Voilà, ñun Sénégal la ñuy waxal, yeewu leen, c'est pas pour rien ñu naan.
Ma yokk ci rek, on vieillit comme on vit. Ni ngay dundee rek noonu ngay màggetee.
Waaw.
Nañ ci méditer. On vieillit comme on vit.
Donc je voulais juste merci.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay gërëm bu baax Fatou Kiné Deme. Ñu ngi xalaat ñooñu feebar nekk hôpital Dantec di seetaan Télévision Futurs Médias. Merci quand même ci li nga ñu indil jëm ci wàllu sensibilisation.